Jërë ngeen jëf mbokk internet yi bàyyi xel seen bi di Solution TV. Tey ñu dikk ak yéen ci kàddu yi nga xam ni président Macky Sall yëkkati na ko démb ci alxamis ja. Mu ko doon amale foofee nga xam ni mooy ca King Fahd Palace, waaye nag mu ànd ci ak président groupe Banque mondiale ak yenn ci chef de l'état yi nga xam ne jotoon nañ faa teew. Président Sall daal mer la def ba futtu. Jataay boobee nag la ko waraloon mooy mbootaayu FMI. FMI daal ñoom ñoo fa waroon amal waxtaan foofee ca King Fahd Palace, muy ñi nga xam ne mooy waa FMI, muy sommet IDEA bi nga xam ne waroon nañ koo amal foofee ca King Fahd Palace. Ginnaaw bi nga xamee war nañoo amal waxtaan wa, yëkkati ay discours, courant dafa dal di coupé. Loolu nag naqari président Macky Sall ba mu wax ni moom dina jël ay sanctions teg ko ci kaw Senelec, ndax daal gis na ni li nga xam ne ñooy njiiti Afrique yi, ñi nga xam ne jox nañ leen ay poste ngir ñu mën a liggéeyal seen réew, dañuy sooxe ba jafe-jafe bu amee ay sanction du ci am. Mu gis ni daal sanction daal faaw muy am ci poste yi nga xam ne jox nañ ko yenn ci ay ministres yi wala ay liggéeykat. Loolee kat tax ni président Macky Sall faaw mu yëkkati ay sanction jëmale ko ci kaw ñi nga xam ne ñooy këru Senelec gi. Waaye mu wax ni nag waa King Fahd Palace sax ñoom waruñu woon a nangu lu mel noonu dafa am. Ba tey ci kàddu yi président Sall muy xamle ni kat organisation bi bëggoon na ko amale foofee nga xam ne mooy Diamniadio, waaye gis na ni daal ci moment bii ñu toll ci période tabaski gi, dem bi ak dikk bi dana xat lool. Moom daal bëgg-bëggam du dul lenn mu defee ko fii ci biir Ndakaaru ngir jàppandil mbir mi foofee ca King Fahd Palace. Waaye ginnaaw bi nga ko defee nag jëlee na ci ay jafe-jafe yu ko metti lool moom président Sall. Li waral président Macky Sall mer ba futu, moom daal gis na ni loole du ab sak mu toog ak ay nawleem ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, boroomi personnalité ci réewam, moom war a def ab sommet bu toll noonu, courant di fa coupé. Aw naqar daal président jëlee na ko ci, ndax daal du personnalité nga toog ak say nawle, liggéey sa réew ba toll fii, ay jafe-jafe di judd lu mel ni courant bu coupé ci kanamu say nawle. Loolu gàcce la gu mag, gàcce goo nga xam ne këru Senelec gi teg na ko président Macky Sall. Loolu di aw naqaram woo xam ne daal président Sall fa wax na ni fas na yéenee jël ay sanction teg ko ci kaw ñi nga xam ne mooy këruk Senelec gi. Neen daal lii daal mi ngi koy naqarlu ba nga fa nga xam ni fa la naqarlu yam. Waaye ginnaaw loolu ci kàddu Sénégal yi, ñoom daal li ñu wax mooy président Sall daal xam na ni respecté wul Sénégal yi, ndax xam naa bu fekkee ni moom discours rek lañ waroon a jël, courant di fa coupé donte matul sax lu mat 10 minutes, mu am ca naqaru tor ni waroon naa geesu ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, ñi nga xam ni dañuy jël seen alal investir ko ci dara, courant bi ñëw coupé ñu ñàkk ko noonee. Loole kat président Macky Sall bàyyiwu ci xel bi mu yëkkati discours am bii. Ba tey askan yi di wax naan président Sall kat waroon naa xam ni nit ñi danañ fanaane tëdd di nelaw ba fajar jot te courant duñ ko am. Loolee nag ñu dëkk ci aw tàngoor te booba ma nga ca pale ba climat di ko wër. Jafe-jafe yooyu nga xam ni mooy faral di judd ci réew mi, président Sall war na ci bàyyi xel.